Ma man sama question que tontante bi, parce que li ñuy wax, wax nañ ko ba pare, s'il vous plaît.
Dama ne.
Taxawaayu Amadou Ba.
Amadou Ba député la, dañ kaa yónni yàkkamti ko. Sénégal nag ñun dugg nañ ci giraawaale quand même. Espèce nit ñi la ñuy dénk suñu réew. Ñun Sénégal fii lañ mujje fii nii genre yi. Sénégal gisuñu dara de. Xam nga paa bi dafa wax dañoo alku. Ñun alku moo ñuy bëgg a porter plainte parce que alku sax moo ñuy ñëw tane. C'est-à-dire que yow ci parti nga bokk, yow am nga oraawu xas ku la neex te dara du la ci fekk. Léegi yow non, kenn waru la xas, kenn waru la tudd, ngay cëppi cëppee ka wadd wadd ci kaw nit ñi. Fii Fii daaray lëg la gudd nopp dañu fee jaay.
Taxawaayu Amadou Ba.
Amadou li ma lay wax.
Ba pare le fait que mu amoon ay ndombal tànk.
dañ koo yónni Askan bi ñoo jël électeur fal ko. Yónni ko par force, daa war a dem assemblée pour respecter nit ñi ko fal. Dafa war a dem te assemblée mooy fan fa ñu voté loi yi, fa ñu contrôler mbir mi. Léegi ñu ne Amadou waru faa dem, mu ne kooku mag la. Àllakan lu mu doon du xale de. Xam nga li Badara wax, mag yu dul doyal. Aïda Mbodj mii ay moo mag Amadou Ba. Fu mu ne mag yu dul doyal ñoo dajaloo passif. Dama ne mag yu dul doyal ñoo fa dajaloo, mag yu dul doyal ñoo dajaloo passif.
D'accord.
Léegi nag bëgg a xas yeneen i mag yoo xam ne dañoo liggéey ci finance réew mi, liggéey ci réew mi, def ci réew mi loo xam ne Amadou Ba ba muy dem Club de Paris di lever ay milliards. Ah, premier ministre ngi na dem. Kii moom sax daa far ñemewul génn bay dem. Kii moom man Sénégal yéen, maanaam yéen ñi nga xam ne yéen la Ousmane Sonko di cëpp ci seen kaw, yéen la yàpp. Trottoiru Europe ngoog ak Amérique na dem, yoon waa ngoog, yoon waa ngi noonu. Na takk jóg.
Pour yow Da nga jàpp ne.
Eh déedéet, moo yor projet bi. Moo ko war a défendre ni Amadou Ba defoon daal na ko def, mooy na gàddu seen référentiel boobu.
Débat ak moom.
Yóbbu ko ci bailleurs yi ne leen xaalis laa bëgg, na génn de dem mu xool ba xam. Dama ne Pastef dañoo war a def très attention. Ñii ñu waroon a neexal nit ñi lañ. Sama genre yi sax dañ leen waroon a neexal.
Pourquoi?
Waaw, parce que nag la ma xam a bari te la ma mën a bari te la ma sañ tamit dafa bari. Du Jóob mi sax moo may yëngal. La ma war a wax ak la ma war a def, du Jóob mi mooy tax ma def ko. Du Jóob moo tax ma koy wax.
Waxal ci Assemblée nationale moo gën.
D'accord.
Waaye dama ne, bis bu jotee Dinaa ko def te man kilifa ga laay xaar, du mbojo mbojo ji.
Waxal ci assemblée nationale, même discours yi ngay tenir, même discours yi. Benn argument rek nga am. Waxal ci Assemblée nationale bi waaye s'il vous plaît.
Amadou Ba nag dañ kaa yónni. War na dem assemblée parce que Askan bee ko yónni, yàkkamti ko, élire ko, dafaa war a dem.
Mais li ngay wax amul benn sens. Même discours.
C'est très simple.
Que à part les 130 ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk Pastef, mu nekk benn nombre de députés yoo xamante ni jamono ji gis nañ leen, que mu nekk ay xale, que mu nekk ay mag, que mu nekk ñoo xamante ni aussi am nañ seen liggéey. Tey jàpp nga ne 15e législature bi ni war na mën a andi coppite ci li nga xamante ni moo di réew mi?
Gisuma ko de. Pastef fu mënut a soppi réew mi. 1000 députés boo leen ko joxoon, ay incompétent lañ, dañoo munut. Économie
Mais ci 7, mais ci 8 mois yi rek, est-ce que war nañ leen a mën a tester ci mbir
Macky Sall 3 mois fekkoon na mu li mu fekkoon Ablaye Wade diggee ko mooy benn wàññi na dund bi, réglé na problème année balance moo naroon a am 2012, dafa ñëw réglé ko pare continuer di taaba taaba ba joyanti réew bi. Te Ablaye Wade nee woon na ko doo fay salaire, alors que ñii dañoo ñëw fekk fi xaalis liquide.
Ñaata xaalis lañ ci fekk?
320 milliards.
Lañ ci fekk.
Lañ ngeen fi fekk liquide.
Boru ñaata?
Cheikh Yérim Seck Bàyyi ma ñëw.
Bor bi ñaata? Waaw, léegi bor bi ñaata? De damay tontu ma ci loolu.
Bàyyi ma ñëw. Bàyyi ma ñëw.
Non, nag maa toll ci xaalis, waaye léegi bor bi Léegi bor bi nag.
Bàyyi ba ma pare. Su ma paree nga jël sa kàddu.
Non, bor bi laa.
Non, dama ne da ngay déglu ba ma pare. 320 milliards nga fi ngeen fi fekk. Cheikh Yérim wax ko, kenn weddiwu ko. FMI bi mu ñëwee mois de juin, dem leen ci paasu FMI, ngeen dugg fa ca site ba.
Bi Député yow, député lañ la laaj.
ngeen xool rapport bi.
Ñaata ñu député 130 députés lan la ñuy defal Sénégal?
Dama ne dama lay wax, dama ne
Loolu lañ la laaj.
Man loolu waxuma ci.
C'est que même discours da ngay tenir. Télé boo dem, site boo dem, même discours ngay wax, même discours.
1000 députés Man xamoon naa ne civilisé woo, soo ñëwee doo débat, da nga fiy ñëw di ruube di saaga.
Non, c'est que en fait Ce discours Sénégal dañ see maar.
Je le dis. Ma ne
Discours bi Sénégal dañ see maar di.
S'il vous plaît, may ko mu àggale.
Da ngay déglu.
May ko mu àggale rek mu daane, parce que temps bi presque jeex na.
Moom benn discours la, benn discours.
C'est-à-dire que yow yàqule nga ci Cheikh Diop parce que da ngaa lekk sa jëw. Mas na ma fi woo ne ma Diop neen daa bëgg a ñëw, ma ne ko débat yi.
Non, ça même discours rek ngay def yow. Sénégal dañ laa miin ci discours yi.
Cheikh Diop fexe na ba Dama koy wan ni Diop mel, moo tax ma toogoon dama ne ko woon débat day ñëw pour yàq, pour jaay ne moom dafa xamadi, day jaay ne moom moo sañ, moo tax mu Léegi nag wan naa ko.
Mais man looloo métti. C'est extraordinaire. Même discours. Ñaanuma Yàlla loolu. Ousmane Sonko ku xam ne du ànd ak moom.
Wan naa Cheikh Kon man réussir naa ci
Ku ànd ak Ousmane Sonko du xamadi.
S'il vous plaît.
kanamam.
Waxuñ loolu laa wax.
Waaw, ñu terminer ci question, waaw.
Xoolal, dama ne Dama ne dañu ñëw nërmeel réew mi, du ay député yëkkati réew mi.
Ok.
Réew mi Sonko ak Diomaye ko nërmeel, député yi mënuñu ko yëkkati. Xam nga lu tax? Économie bi lañ rey. Boo leen joxoon 1500 députés Sénégal yëpp, nga def leen député ne Pastef fa ngoog yéen a yilif, taxul réew mi soppeeku. Député mënul soppi dara dara ci li ñuy dund nii ñun. Xam nga li ñuy dund lan la? Crise la boo xam ne ñoom ñoo ñu ko teg. Port boo masaan dem, 3 jours ngay am pour génne conteneur. Maa dévier ñiy génne conteneur yépp tey.
Une heure de temps ma nga ci génn conteneur.
Loolu député lan la ñu mën?
Une heure de temps.
Yow ñu laaj la solo député.
Génne Conteneur pour moo tax man la 1000 députés.
D'accord.
Pastef zéro zéro zéro, parce que ay incompétent lañ.
D'accord, pour ñu fermer.
Ba pare duñ wax dëgg teg ci.
D'accord, pour ñu fermer page Assemblée nationale, pour mën a ñëw ci bi suñu dernier thème bi rek, nga xamante ni dañ xam naa ne dañ ciy xuus tuuti rek. Li ñuy xaar ci ñi nga xamante ni ñoo di député yii nii, que mu nekk les 130, que mu nekk les 35 autres yi nga xamante ni ñu ngi ci beneen wàll ba.
Non, député yi, li ñuy xaar si ñoom moom moo tax Sénégal yi woote leen 54 %.
War nañu mën a am ci ñoom yaakaar quand
Waaw si, yaakaar googu du deñ, parce que moom mooy li ma wax, parce que kenn xalaatul woon ne président Ousmane Sonko am na xarañte politique teg benn jeune moins de 50 ans ci bopp hémicycle bi. Loolu bi mu amee, Sénégal yëpp dañ cee kontaan, mu nekk mbette. C'est-à-dire El Malick Ndiaye espoir lay symboliser. Ensemble bi, ensemble boo xam ne nii c'est une première dans l'histoire politique du Sénégal, c'est-à-dire mooy seul ensemble booy xam ni da nga fa fekk ay handicap, mën nga cee compter quatre ñoo xam ne ay député lañ, ay handicap lañ. Xam nga Awa Seck ak ki dëkk Maroc ki xam ne dafa silmaxa, am na keneen encore ko xam ni ab handicapé la. Bu njëkk handicapé dañuy naan utiliser pour des batailles électorales, c'est-à-dire def leen fa xam ni su nit ki amoon majorité absolue sax duñ jàll. Président Ousmane Sonko, loolu yi dañ koy amal jaajëfal, amal ko ay njukkal, parce que soo xoolee liste Pastef les patriotes, dañ ci gis ay ndongo daara, dañ ci gis ay sëriñi daara, dañ ci gis ay commerçant, dañ ci gis ay juristes, ay anciens procureur ku mel ni Aliou Ndao. Nga jël aussi si personne troisième âge yi, ku ci mel ni aussi doyen Alla Kane. Loolu moom mooy liste boo xam ne nii c'est le Sénégal en miniature. Amul benn couche sociale booy dem te doo ko fekk ci liste Pastef les patriotes. Kon nag soo ma laajee ne ma looy xaar ci ñoom, maa ngi leen di xaar ci ñoom mooy Sénégal gu naat, Sénégal gu jub, Sénégal guy dëgg guy dëggal. Parce que nag démb la fa Guy Marius Sagna def rek, da ngay xam ne lii rupture am na. Te président Ousmane Sonko daf leen wax ne leen nekk leen ay député du peuple, bëgg a nekk député parti Pastef, bëgg a nekk député Ousmane Sonko. La fa xewoon mooy nit day taxaw, yaa ngi fàttali mu naan Malaw mii député Macky Sall la, yaa ngi koy fàttali ko. Yéen a ngi fàttali Assemblée nationale bi xam ni président bi ñu koy fal, gendarme yi ñoo fal ko. Yéen a ngi fàttali ko 2022, benn faux député, yaa ngi fàttali ko de, député boo xam ne ñëw na takk écharpe, ñu def ko lépp, jox ko lépp lu député am, ñu dem ba vote ba ñu xam ne kii bokkul ci député yi. Loolu am na fi, kon dund nañ ko. Mu nekk na une première ci histoire politique du Sénégal, ab assemblée ci hémicycle bi ay gendarme dugg fa ba gaañ fa ay nit, dóor fa ay nit. Yéen a ngi fàttaliku président Ousmane Sonko su daan wax, am na député xam dañ daan boycotté, génn bàyyi ko hémicycle bi. Su daan wax ñu koy yuuxoo wala ñuy fëgg taabal yi. Loolu dund nañ ko. Démb Abdou Mbow wax na, kenn yuuxoo, kenn saagu ko. Loolu mooy rupture. Démb Aïssata Tall jóg na di wax, kenn saagu, kenn yuuxu ko. Loolu mooy rupture. Te pourtant ñoo leen fi ëpp foofu. Lañ amoon sax Macky Sall amu ko woon ci majorité. Démb soo xoolee nga xam ne rupture dëgg-dëgg am na, mooy Guy Marius Sagna bi mu jógee ne leen liñ doon xeex démb moom lañ ko nee xeex. Ana démission El Malick Ndiaye? Ba léegi Guy Marius Sagna waxul ne El Malick Ndiaye démissionné wul. Dégg naa ñu naan sax Guy Marius Sagna, Abbas Fall d'accord uñ ci fal gi ñu fal El Malick Ndiaye. Loolu c'est faux, c'est archi faux. Guy Marius Sagna dañ leen kooku dañuy jub, jubal, jubbanti, wan leen ñu rek démission El Malick Ndiaye, te il l'a montré. Soo xoolee ci hémicycle bi, règlement intérieur assemblée bi dafa interdire am ministre woote. 2023 gii yàggul, Abdoulaye Diouf Sarr woote na fi te nekk na ministre, démissionné wul. Kon loolu dund nañ ko. Kon nag ma lay wax rek di dalal xel aussi Sénégalais yi, Yàlla xam ne réew mi day baax par force. Liñ naan nag yuuxu yi mbott teewul gaynde naan ci dex ba, loolu moom moo am. Lii mbiri Yàlla la, ku ci seetul Yàlla, Yàlla xam ne da ngay sànku. Li xew démb, ku ci jàngatul ma xam ne dootoo yeewu ci àddina. Kon wax dëgg Yàlla, li Ousmane Sonko woone démb, l'incarnation de la République dans le sens propre du terme, ci loolu yi képp képp lañ leen xaar, mais xaaruñ leen ci leen.
D'accord. Alors ñu dugg rek ci suñu beneen thème bi, muy li nga xamante ni actualité la tey. Jëwriñ ji ñu dénk wàllum, très rapidement, maa ngi lay gis ngay xool sa kii bi, mais léegi ñu pare.
Heure bi daa jot.
Li nga xamante ni moom moo di Non, léegi rek, léegi ñu jeexal.
Xabaabal ba 2 heures.
Alors muy njiit jëwriñ ji ñu dénk wàllum communication daal di àddu ci liste bi nga
Li may leer aussi wax ji, waxam ji nee na damay wan ne Cheikh Diop dafa réew, dafa arrogant. Loolu laa bëgg mu dégg ko. Non, xaar, loolu dama ci non, xaar, non, xaar, non, attends, non, mais xam xam nag maa jox kàddu, faaw mu leer ko.
Waaw, loolu après bu ñu tëjee ñu kii
Man ku ma xam, non, attends, man ku ma xam xam ne ñun patriote sax Pastef Dans le cadre général, amul ku ci réew, amul ku ci xamadi, amul ko xam dafa arrogant si ñun. Parce que gis nga, ñun, nous sommes la génération montante. D'ici peu de temps, fii Bassirou Diomaye Diakhar Faye àgg wala président Ousmane Sonko àgg, El Malick Ndiaye àgg, ñun ñu fay am yéene àgg. Loolu yi nag, kon ñun duñ décevoir mukk terroir bi ñu jógee. D'abord mooy Taïf bi dëkk. Ñun tey fierté lañ nekk si ñoom. Man soo demee sama dëkk tey, da nga xam ne amaan naa leen njariñ. Man bokk maa ak ñeneen ña xam ne nii seen seul liggéey mooy wër micro yi. Man dëkk ba ma dem, soo dëkk ba ma cosaanoo, dëkk fa, yaroo fa, mu nekk sama fierté. Munoo faa dugg ba génn doo gis lu ma fa def. Te loolu nag ak jaamu Yàlla la. Loolu nag àndut ak réew, àndut ak xamadi. Il faut que ça soit clair.
D'accord. Alors li ma doon wax sànq muy jëwriñ ji ñu dénk wàllum communication.